Asalaamaaleykum la grande famille Résistance, man la Amsata. Comme j'ai l'habitude de le dire, sama tonton yi, sama tata yi, sama frère yi, sama sœur yi, sama xarit, sama àndandoo yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal teraanga, di ñaanal sutura àddina ak àllaaxira. Tonton Mass, sa ñaan yi ngay ñaan ci panel bi, Yàlla na Yàlla dégg, te bu ko déggee Yàlla na ko Yàlla def te nangu ko. Taa Kiné Mata, taa Xadi Siis, taa Nabu Jeng, sama marraine. Ah, ni ngeen di ubbee panel bi neex na lool, seen ñaan yi de macha Allah day daw yaram, da nga koy déglu ba sa yaram bi day daw. Yàlla na leen Yàlla dégg. Tonton Cheikh Diagne, yow mi ubbi kër gi, yow ñu ngi lay ñaanal, sa ñaan yi am na solo lool te neex neex naa dégg. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, lu ngeen ñaan ñu ngi leen koy ñaanal. Tonton Pape Touré kazalika, seen ñaan yi neex na, am na solo. Tonton Cheikh May, tonton Pambay Ciss, tonton Adama Ciss, su ma limee rek dinaa fàtte. Franchement parler, dañ leen di bëggee, di leen ñaanal, seen ñaan yi neex na lool lool ci panel bi. Lii panel bi moom, ah, bokk na ay panel de, mais bii de exception la, franchement parler. Di leen ziar nag, di leen ñaanal jàmm, sutura àddina ak àllaaxira, di leen ñaanal journée bu calme. Jeudi bi nekk journée bu calme. Yow si bisimilahi rahmaani rahim, yendoo ko ba del sos kër ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ziar leen yéen ñëpp, te Yàlla def si poos yi xaalis bu bari, te màggal bii ñuy dëlmal, képp kuy wàcc Yàlla na la Yàlla yombalal ba nga yegg fi nga jëm, te lépp lu nga fi ñaan Yàlla na ko borom màggal gi di maam borom Tuuba nangu, nangul ñu ko, nangul leen ko. Moustapha Soumaré Lokot, mon frère, namm naa la trop, moom maa la gën a kontaan, man mi dégg liir say message. Ziar naa la bu baax a baax a baax a baax ba kontaan si yow bu baax. Ah, la Ndeye Gaye Dieng, yow dégg nañ la, am nga fi pàcc bu rëy rëy si waar gi. Waaw, li taala bu wax kenn ëppale wala ci Kasnack moom Résistance exemple la si biir Kaolack, exemple la si biir Kaolack, parce que ay magum jëm jël xale yu ndaw dugal leen seen biir, boole ñu seen biir, exemple la. Kon nag ñun ñoo gën a kontaan si yéen, ñu ngi lay dalal jàmm ak salaam, kontaan leen trop, di leen ñaan une excellente journée. Merci beaucoup.